Ba tey mu ne dafa am bis mag ñi di waxtaane Sëñ Tuubaa xaada la fullax maxtaalahoo ak lan la, kenn ku nekk di am lu muy wooye sëriñ bi. Ñii naan Yàlla la, ñii naan yonente la, ñii di wax leneen. Sëriñ bi daal di ubbi na leen: nu ngeen may wooye, nu ngeen may wooye, nu ngeen may wooye? Wax ko ba mu ñetti yoon. Ñu ne tekk. Sëriñ bi ne: xanaa da ngeen may wax Yàlla? Ñu ne ko waaw. Sëriñ bi ne: mat naa wax waaye matut a wax, ndax xul huwallaahu ahad. Xanaa da ngeen may wax ab yonent? Ñu ne ko waaw. Sëriñ bi ne: ab yonent day lu mu am maa ko jox baa maa ko ko njëkk a xam. Xanaa da ngeen may wax ab sëriñ? Ñu ne ko waaw. Sëriñ bi xaadalahu laahu mataloo ne: ab sëriñ day bu ma daggoon sama wewi jàpp ca baaraamu sànqaleñ ba, te mooy baaraam bi gën a tuuti ci ab tànk, mu ne su ma ko daggoon day sànni ko ci ab àll, mbindeef mu dox ba yem ci wey woow yi moo gën ci yow sëriñ booy dégg ci àdduna. Daldi ne sunu barsàq sureetul, sunu barsàq sureetul, te wax leen ki ma doon xaju fi. Daldi wëlbatiku am ku ne ko: Mbàkke, yaay ñay wala yaay cey? Sëriñ bi ne ko foofu la. Sëriñ bi daa bëgg ñu bañ koo jàppee Yàlla subxanahu wa taala, te xam ne teqaliwutoo ak moom, suñ teqaliwutoo ak suñ borom subxanahu wa taala. Kon ñun li muy wax rek lañu mën a jàpp, te mooy li ñu war ñu koy wax ci moom. Bokk na ci lu mu tudde boppam Abdullahi, jaamub Yàlla, jaamub Yàlla bu mel na ko Yàlla bëgg. Bokk na ca xalilullahi, te mooy xaritub Yàlla subhaanahu wa taala. Bokk na ca xabibullahi, te mooy soppeb Yàlla subhaanahu wa taala. Bokk na ca jaarullahi, te mooy dëkkaaleb Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye bokk na ci itam xadimu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, ki nga xam ne mooy liggéeyal yonente bi alayhi salaatu salaam ci way ko ak tagg ko ak julli ci moom. Su ko defee nag, baat yii nag, ñi xam dara ci tasawuf xam nañ ne baat yu kawe la ci ñi xam dara ci Yàlla. Ñoom itam xam nañ ne kenn mënu koo weesu, muy tolluwaay boobu nga xam ne moom la toll ak tur yooyu nga xam ne moom la tudde boppam foofu. Kon li war mooy sëriñ bi nii mu tudde boppam, te mooy Abdullahi, jaamu bi Yàlla, ak xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu di ko wooye noonu, te xam ne moom foofu la nekkoon, mu su digle kenn mu koy wooye suñ borom. Am na ñu mas a wax Sëriñ Tuubaa xaadala fu laxmataloo ne ko: Sëriñ Maamoor Jaara danga koo defalul li ngay defal ñi ci des. Sëriñ Tuubaa xaadala fu laxmataloo ne leen: li ma ko defal defaluma ko kenn, ndax dama romb néegum ndey ñépp ñëw ba ci moom, ma bokk ak moom néegum ndey. Ndegam sëriñ bi nag moom leeral nanu bokkut ak kenn dara, kon lii mu defal Sëriñ Maamoor Jaara doy na sëkk ak may ak xéewal ak jagle, ndax fu ñu ko tuddee day dañuy wax moom Soxna Jaara radiyallahu taala anha. Sëñ Mbay Saar radiyallahu taala anhu dafa am bis mu taxan ba ñëw, fekk maam Cheikh Ibra moom itam rooti bay bale. Ba mu sëppee aw sayam ne: topp leen fii yéen taxawaalukat yi, man Mbay Saar damay liggéeyal Yàlla sama boroom. Sëriñ Tuubaa xaada la fu lamataro dégg ko, daal di génn ne ko: tuubal loolu nga wax. Mu ne ko: Yàlla sama boroom, tuub naa ko. Sëriñ bi wax ko ko ba muy ñetti yoon. Sëriñ bi ne ko: xanaa xamoo ne nit mën naa jaamu Yàlla 70 at te mësu cee jeng benn yoon, te du tax ñu nangul ko ca dara. Waaye man de, képp koo xam ne dangaa nekk ci sama kër gii, bàyyi ko ci sama buntu néeg bii, dox ba ci sama buntu kër gii, moo ëpp doole jaamu Yàlla 70 at yu ñu nangu. Mbay Saar, dama mel ne ab baara yëndi. Xam nga luy baara yënde? Mooy koo xam ne daa nekk ci bitti di defub liggéeyam, di def liggéeyub ki ci biir. Noonu laa def ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Ba mujj suñ borom subhaanahu wa taala daa di bég ci liggéey bi, daa di ciy bég lool, daa di sëq, te mooy tibb bu baax ci jaam ñi jox ma, muy am neexal te pay gi kat ak seegut. Sëriñ bi ne ko xanaa ab tubaab day bu la liggéeyloo ba xolam sedd ca liggéey ba, ba mu sëq ca wurus wa jox la, xanaa lew na la damm? Mu ne ko waawaw. Sëriñ bi ne ko sëq boobu mu ma jox nag, ku ci bokk, ku bokk ci sëq boobu, bu ma neexee ma lay digal jaamu Yàlla, di la tere mooy Yàlla ba nga faatu, ma tàbbal la ca safaan ba. Bu ma neexee itam duma leen digal dara ba ëllëg ma tàbbal leen aljana, ndax diggante Yàlla ak jaam yi yoonu kenn nekku ci. Sëq boobu nag ku ca bokk da nga jébbalu bu la neexee ak bu la naqaree. Waaye nag man de képp koo xam ne dangaa jébbalu ci man te bis ba nga jébbuloo ci laa la mujj a teg bët, du tee danaa la tàbbal aljana. Sëriñ bi nag bind na wax ni wahaba li xeyral wara safaa fii man uxibuhum wa hum jamaa, kullu muridun bi yaluusu yasadu wa innahu anil asa mubaadu, wajhu lasi yuhibuni yabyadu yawma wujuhu suadaahu tabyadu, tawaafa kullu man allay ankara indal ilahi wa nabihi lan yuskura, ila axiri. Bayit yu gudd la, dem na ba ne saqaau man lam yaxbani qad kutiba fi lawxika lasina yufidul kutuba, raama rasulullahi min ilahi kawni xadima wa abdallahi, talabtu rasulullahi lii fawqa matlabi min Allahi rabbi wa raja lam yuqayyibi, wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yasa, wallahu sul fadlil asim, wallahu ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalafu laxmataloo daana soccoo bantu werek, socc bantu werek daana ko defee. Kon liñ ci njëkk a xam mooy kon daana socc. Socc itam sunna la soo xam ne bariwul lu ko gën a màgg, waaye nag daa mel ne ñu bari dañ koo xaw a doyadil. Te yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na moom soccu day dana faj lépp ba mu des faatu. Nee na itam day merloo seytaane, di gërëmloo Yàlla subhaanahu wa taala. Kon ku ko mënoon da ngay def fooy jàppoo ci waxtu wu nekk nga socc. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu ma bañutoon a sonal sama xeet wi day, kon danaa leen digal ñuy socc ci julli gu nekk. Nee na itam julli gi nga xamee ne da nga ko soccoo gëne na gi nga soccul lu mat 70 daraja. Sëriñ Tuubaa xaadalafu laax mataloo daana taal mattum njalambaan di jàng xasiida ba mujj muy taxaw ci xal yi ba mu fay. Daana jëfandikoo njalamaan, loolu itam la muy tegte mooy kon njalamaan moomu lu baax la. Sëriñ Tuubaa xaadalafu laax mataloo nee na Tuubaa de jàng alxuraan ak jàngale ko laa fa digle, ab jaayukaay sax bu mu fa am, wala bu fa amee nañu koy wax ab jax te bañ koo wax leneen. Sëriñ bi dañuy xamal ne dëkk bii di Touba jaamu Yàlla subhaanahu wa taala ak liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam, te mooy liggéeyal ko moo ko tax a jóg. Dëkk bu nekk rek am na lu ko tax a jóg ak loo xam ne mooy seen itte ji nga xam ne moo gën a màgg. Fii nag di Touba loolu mooy suñ itte ji gën a màgg. Buñ ci nekkee def nañu li ñu war, buñ ko deful itam bàyyi nañu li ñu war. Ba tey lii sëriñ bi wax xaada lafu laamataloo te mooy ab jaayukaay bu mu fi am, dana xamle ne kon soxlawu fi dëgg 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 yokk saahir, waaye yokk baatin la fi gën a soxla. Kon nag war na bépp murit bu fekkee mënoo di jàngale alxuraan itam nga sax di dimbale ñi fi nekk tey jàngale alxuraan, te waxtu nekk nag ngay xamal sa njaboot li taxoon Sëriñ Tuubaa xaadala fu lamatalahoo sosoon dëkkam bu tedd bii di Tuubaa. Sëñ Abdoulahi Diané bi mu nekkee Sëriñ Tuubaa xaadala fu lamataloo ca gànnaar, sëriñ bi da ko santoon muy jàng ba mujj nit ñi buñ ko rombee naan ko yow de sa moroom yépp di liggéey, yow ngay jàng rek. Mu wax ko sëriñ bi mu ne ko Abdoulahi, fii de liggéey ak jaamu Yàlla dara jëriñoo fi, ndigal rek a fiy jariñe. Liggéey ak jaamu Yàlla dara jëriñoo fii, moom ndigal rek moo fiy jariñe. Sëriñ bi da koy xamal ne moom mi mu àndal xam na lépp, xam na itam ku nekk la gën ci moom, moo tax ku ci nekk lam la digal mooy li gën ci yow, moo lay jariñ itam. Ci lii ci ngay xame ne kon ak tànn mooy li gën ci lépp. Ci misaal, bu fekkee kii 2 at moo ko dese ci àdduna, kii 60 at moo ko dese ci àdduna, ku ci nekk am na lu lay gën a jariñ fii ak fa nga jëm. Xam-xam yu mel noonu nag ñi koy xam duñu ko wax mukk ci lu dul ndigal. Moo tax mel na ne sëriñ bu mat ab sëriñ boo àndeek moom La ca des mooy topp ndigal tey bàyyi ay tere tey rafet njort lool. Boo ko mënul nag nga bàyyi ko dem ci beneen sëriñ nag. Fi mu toll ni nag daa mel ne day bëgg a jeex ci ittewoo lu baax itam noonu la mel. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Kon ñu ngi taxalu foofu ba suba ak jàmm insha Allah taala. Salaamaaleykum wa rahmatullah.